Xaritu téléspectateur Albourakh TV ak Dakar Plus ak B Pro Média ak yeneen site internet di Xibaar TV ak sunu confrère bi nga xam ne moom moo di Setsima TV. Donc monsieur dame, ça fait un bout de temps gisuñ ko ci média yi. L'homme se nomme tout simplement notre grand monsieur, notre grand-père, Père Mbaw. Ah, ginnaaw bi mu demee Dubaï noos ay noosam, xam nga gëj nañ ko gis ci image yi daal, gëj ko gis ci presse bi. Donc Père Mbaw, namu naa la.
Mais sant Yàlla rek, julli ci Yonent Yàlla Muhammad, amati contentement bu mag ak mbégte. Ndax da nga maa woo suma kër.
Dëgg la.
Muy Albourakh Events.
Waaw.
May nuyu suma DG Baye Ndiaye, mais di nuyu Abdou Aziz Ale Ndiaye, di nuyu Masata, di nuyu Babacar Ndiak, ba ci Xalil mi ci gën a tuuti, di nuyu suma yaay Ajaratu Xuda Diop.
Ndeysaan.
Tey nag bu ñu dajee fii, suma doom di yeggale di def mariage am, ngeen di ma laaj ci wàllu làmb. Vraiment dafay nekk loo xamante ni lu ma neex lay doon.
Waaw.
Bu ko defee ñu waxtaane ko rek, Sénégal jëm kanam.
D'accord.
Dama ne woon sax du ma wax ndax temps yi dama xaw a wàññi sur internet bi, mais koo xamul noo koy def nam la dafa tax. Moo tax bu ñang baalo jàkkaarloog man, su ma joxee micro am rek, su ma laajee dinaa waxtaan ak moom.
Dëgg la, Jaañ Naar ki nga ñang baalo.
Jaañ Naar sama doom.
Mais Pep, dañ koy commencé ak affiche bi nga xam ne gis nañ ko récemment, Albourakh génne ko, muy diggante Liss Ndiago ak Ada Fass. Ça crée beaucoup de polémique ci réseaux sociaux yi. Ñi naan dina amam du am. Gis nañ camp wu Ada Fass naan bëriwuñ, camp wu Liss Ndiago naan bëriwuñu. Donc lamb yënguwaat na te gis nañ affiche officielle bi génn à travers Albourakh Events. Donc yow lan jàngat nga ci am?
Ba xam nga ni neexum ngont xam fa ngay fanaanee ko gën. Neexum ngont xam fa ngay fanaanee ko gën.
Waaw.
Mën a tëgg xam la ngay tëgg ko gën.
Waaw.
Affiche bi nga xamante ni tey moom la bàyyi décroché, damay wax ni kaala toujours ci ndigg la war a jëkkee.
Dëgg la.
Kaala du jëkkee ci bopp.
Déedéet.
Li muy def nii daf ko tarbiyu, daf ko maîtriser tellement que ba bu nomee combat rek ñëpp loxo dar gémmiñ. Non lii mën naa ne, ñii naan munta ne, ñii naan, te loolu mooy coowu làmb. Làmb bu coow amul baaxul. Làmb bu amul polémique baaxul. Làmb su amul werante, làmb ji des na.
Dëgg la.
Ada Fass ak Liss Ndiago dañoo war a bëre.
Mais nee nañ combat fitna la loolu, parce que ñoom ñaar dañoo xiifante.
Non, déggoo ma, déggoo ma.
Merewante. Waaw.
Combat bi dañ koo def contrat bi bu yàgg te signé gun ko.
Ok.
Journée daaw bi passé.
Waaw.
Bi Liss Ndiago ñëw di def signature de contrat am, non da ngay jàpp ni moom amul adversaire. Adversaire am Ada Fass la.
Tama ngi ne toog.
Bi mu demee wax ak adversaire am bi muy tourné, bi mu nee yem ci Ada Fass, lim njëkk a def mooy dafa saccagé bagage yi pour wax ko ni ko kii après, mais yow laa soxla.
Moo waral expert boobu. Waaw. Bu ma paree Pour wax ko bu ma paree ci guy gi maa ngi ci yow.
Di koy gileem la yor, day lekk ci garab gi di xool gële.
Dégguma.
Di koy gileem. Da ngay tiim garab gi ngay lekk.
La aar kee yor Waaw.
Di ci lekk ba pare di xool garab gële. Moo tax Liss Ndiago moom bi mu jëlee adversaire boobu war a bëre ak moom, journée bi muy bëre ak moom, moom jàpp na ni am na ndam ba pare contre am ak Fass moom ma tax a jóg ndax mooy sama morom. Waaye jël na champion de.
Mais lamb jànk la de.
Barki Seydina Mohamed jël na gaynde.
Kan ci?
Ada Fass.
Borom Dakar, waaw.
Soo xamul Mbaye Guèye ak ndawam ak kattanam, xool ko ci Ada Fass. Mbaye Guèye amoon na lëngër, mais taay ba demul woon noonu, waaye jom ja ak fit wa moo ëpp doole moom mooy Ada Fass. Moo tax Baye Ndiaye juumul, polémique foog mu am.
Parce que ñaari xale yi.
Il faut Ada génn.
Waaw.
Non, man du ma bëre ak Liss Ndiago. Liss Ndiago ni non, man soxlawuma ko, lamb moo ñu boole.
Liss na tamit du ma bëre
Coow li déclenché ci kaw déclenchement boobu, coow li déclenché, loolu mooy tax lamb ji am force. Manga ak Tyson ay gone ngeen.
Modou Lo Balla Gaye rek coow la woon.
Non, Manga ak Tyson laa la wax.
Waaw.
Dañoo toog ni non, Tyson daan Moustapha Gueye. Ñu ni Tyson mu ni non, damay def conférence de presse. Lan mooy conférence de presse ci làmb? Mun naa def pour bëgg a évoluer, pour bëgg a aj làmb, pour bëgg a valeur làmb. Bi Yàlla dogalee loolu am, xam nga lu Tyson def? Xam nga lu Tyson def? Dafa ñëw ñu jël 30 million teg ci table bi contre moom ak Manga. Mu ni saye làmb ji jeex na. Lu tax làmb ji jeex na mooy fii parce que xaalis laa doon wut, am naa ko, dama koy bëre. Mooy diggante Ada Fass ak Liss Ndiago. Dañuy bëree, coow li bari na, mais dañuy bëree parce que affaire bi Yàlla daa dogal ñoom ñu ñaari gaynde, di ñaari espoir, di ñaari ndaanaan yoo xamante ni sii Coow làmb dafa nangu loolu.
Xiifante bi lan la mën a indi ci làmb jooju?
Non, mais dara, réussite.
Ah, parce que Liss yàgg naa cokkaas Ada Fass, Ada Fass yàgg naa def ay pic.
Réussite. Non, mais réussite dong la mën a indi, mënul indi leneen.
Na focus fii waaw.
Parce que cokkaas boobu Ada Fass di cokkaas, Liss Ndiago di ko cokkaas, loolu mooy charme làmb ji. Diggante Modou Lo ak Balla Gaye numéro 2 nii la demee woon. Diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Zoss nii la demee woon. Diggante du jeex. Moo tax ma ni la ca commencement ba kaala ci ndigg lay jëkkee. Danga may laaj loolu lan la?
Lan la?
Mooy moom dafa tarbiyu làmb, moom Baye Ndiaye ci ginnaaw Abdou Aziz la topp di ko tarbiyu ba Yàlla dogal tey mu doon amateur di toog ci kaw tribune ba di suivre. Moo tax actuellement nii nii toll nii suñu borom da koo dimbali ci wàllu làmb, ci wàllu expert, ci wàllu intelligent, tellement que ba bu nomee combat rek loxo dar gémmañ dañ naa non lii mënut a nekk. Imagine tey affiche yi nga xamante ni si tey moom la bàyyi tëgg, combat bu ci ne, combat bu ci ne mën naa toj réew. Diggante Talfa ak Pokola Baldé tey kat moo la waxoon ni loolu dina nekk, te ñoom ñaar dañoo tase ci yoon ba pare retourné di dawante.
Affiche la loolu.
Mais fan la sottee Alburax.
Waaw.
Kon diggante Liss Ndiago ak ki nga xamee ni mooy Ada Fass jarul werante, ah jarul sonn, jarul coow, lamba leen boole, dañuy bëri.
Day am.
Modou Lo moo ubbi carte gi, ma koy nuyu de passage. Balla Gaye 2 moo ubbi carte gi, ma koy nuyu de passage, parce que nee nañu tàngal bi ci kaw dañ koo bëggatul. Léegi xale yi ci suuf la ñuy jël si pour liggéey ak ñoom, xale yi ci suuf la ñuy jël si pour jox leen seen sens.
D'accord, ajo.
Mais père, est-ce que aussi Ada Fass maanaam rawul ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago? Parce que gis nañ ni Ada Fass moo ngi bëri ki nga xamante ne moom moo Lac de Guiers 2. Tey jii bu Ada Fass daanoon Lac de Guiers 2, est-ce que dina retourné waat di bëri Liss Ndiago?
Mais Ada Fass lan la fi def lu tax muy bëre ak Lac de Guiers numéro 2?
Moo daan guy.
Moo daan guy gi daan kat, maanaam ci luur yi nga xamante ni si moom nga mën a lim mooy guy gi la fi daan. Ma koy nuyu de passage guy gi mu daan gaynde, daan champion, daan koo xamante ni si ku naqaree daan la. Mais dama ne su fekkonte ni si Ada bët boobu mu yor moom la Lac de Guiers yor du bëri ak moom. Lac de Guiers numéro 2 bi muy nekk au sommet wala bi muy àgg au sommet, li mu def ci làmb kaar ba rek Ada Fass defu ko. Kon bu fekkonte ni palmarès la ñuy xaar, la ñu xool, du bëri ak moom. Moo tax ma ne léegi affaire bi sport business la, loolu la Tyson waxoon, xaalis la mais du palmarès. Léegi foofu la làmb toll. Tey bu Yàlla dogalee tey mu bëgg koo miser foofu, leen rek moo ko mën a sauver, mooy mu bëre ak Lac de Guiers numéro 2. Ñaanuma ko Yàlla parce que ñoom ñaan ñëpp laa yemale, ñaanuma ko Yàlla mu bëre ak Lac de Guiers numéro 2 daan Lac de Guiers numéro 2.
Laal diggante Modou Lo Siteu bi laal. Waaw, ba léegi.
Su daanee Lac de Guiers numéro 2, non, dootul soxla Liss Ndiago parce que niveau am dafay dépassé foofu.
Voilà, foofu laa la posé.
Ndax waxoon naa ko ni ko diggante Lac de Guiers numéro 2, maa xam nga ne Alburax fa la lépp du sottee.
Waaw.
Ñun ñoo ko invité woon foofu moom Ada Fass. Man laaj ko ñaari potentiel adversaire yi nga yor, muy diggante Lac de Guiers numéro 2, Lac de Guiers numéro 2 ak Eumeu Sène.
Kaay ni dur kaay.
Waaw.
Mu ne non, Eumeu Sène la gën a soxla moom. Ma ne ko mbaa xam nga ne daan Lac de Guiers numéro 2 moo dàq roi des arènes. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw, parce que kenn su koo daan ba toog ci kawam. Tey boo ne boo affronté Lac de Guiers numéro 2 daw jàpp ko daan ko toog ci kawam, looloo dàq roi des arènes. Kon déjà tey bu demee ba moom Ada Fass, Lac de Guiers comprendre ko, xam ne xaalis moo leen boole, contrat moo leen boole, mu jël combat bi ci Ada Fass. Ada Fass war naa xam ni moom it lii nga xamante ni si tey mooy combat bi ñu koy tëggal digganteem ak Liss Ndiago, su fekkente ni amul ndam ci Lac de Guiers numéro 2, bu bëggee day bëri ak Liss Ndiago, su bañee day bëri ak Liss Ndiago.
Waaw, ñu ñëw si li nga xamante ni moom mooy combat wu maanaam Modou Lo ki nga xamante ni moom lan ngeen mën a analyse si combat bi?
Jege si
Maa xam nga ni njuux mën naa jëlee fu ko foogewul.
Nga ni
Waaw,
Ah.
téléphone bi.
ndam Yàllaa ko yor.
ñëpp ne fi ko muur téye mu daanu.
Non, dama ni ndam Yàllaa ko yor.
Waaw.
Siteu du dafa yaafuus nu koy wutal yoon ba ma gis Modou Lo, déedéet. Waaw, dafa rayante ba agsi.
Caméra.
Dernier action, dernier rencontre am ak Papa Sow ak dafa sifflé baat ak tontu, mu daw daan ko jël boo xamante ni yow mi jàkkaarloog man ku la waxoon ne la Siteu mën naa daan.
Li Papa Sow ba àdduna tukki doo ko gëm.
Déedéet.
Ñu ni noo déet, mu daw jëli Lac de Guiers numéro 2, affronté ko, def li ko ñëpp di ko def, li Modou Lo def ak moom, bëre ak moom, tëwoo ak moom.
Dëgg la.
Te du ñàkk fayda la tëwoo ak moom, du yambareet la tëwoo ak moom, du ragal la tëwoo ak moom. Dafa ñëw xeex ak moom, jàpp ko, bëre ak moom ba combat bi jeex takk. Ñu jox ko defet ci décision arbitre, mais kenn daanu Siteu. Modou Lo ku ne xam na ni li ko Yàlla may may ko ñu bari. Am na fit, am na jom, am na doole, xam na mooy kan, xam na li mu doon, mën na bëri, waaye ndam Yàllaa ko yor, muy dernière décision. Siteu na ko Modou jox cër
Ah.
bu baax a baax a baax ci combat bii.
Loo gis?
Waaye Modou, waaye Siteu na bàyyi xel ni ki muy bëreel li mu am ci làmb bariwul ñu ko ci am.
Cër bi amu ko. Ah.
Dëgg la.
Ndax li tax mooy dafa fekk ñaari booy yi gën a ës ci làmb
Caméra père, waaw.
Daan leen.
mu fel leen.
Xoolal caméra bi.
Ñaari booy yi gën a ës ci làmb mu fel leen. Maa daan Ama Baldé doy naa yem, jarul boucher. Ñu naan yii nga teg ci doomu ndeyam muy Boy Niang, ñu bokk benn gox ci benn weer ci benn at.
Daan seen mag Eumeu Sène.
Loolu Jibi xam na li may wax de. Barki Serigne Babacar Sy Malick, Jibi sama doom ji taxaw xam na li may wax. Maa ko yar, maa ko jàngal lii. Daan Eumeu Sène seen mag.
Waay.
Kon kooku boo taxawee ak moom te doo ko jox cër, xamoo ki ngay daje. Waaye li ma la wax ni leen yuux mën naa jibe fu ko foogewul, lu ne mën naa am. Ndax Birahim 2 ak Nees seen combat ak dafa sifflé, Birahim da ko yër rek, combat wa jeex.
Ah.
Yàllaa ñëw daf ko yër rek siggi sawaay laal foofu. Loolu Yàlla la. Moo tax ma ni diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni mooy Siteu fa la combat yem.
Siteu. Mais Siteu loo ko mën a digal mu taxaw wala mu daw mu fekk si?
Keroog ngay li may digal Siteu mooy dafa am stratégie bu muy indil Modou. Li muy indil Modou mooy premièrement mooy respect, fit, conscience, xam fi muy teg tànkam. Gauche am boobu bu mu ko xeeb parce que moom la am. Il faut mu utiliser ko à 100% wala 200%. Nit nag bu fekkente ni fii benn arme la yor muy fetal wala fit, soo ko dee yóbbu làmb ja bala ngaa tiire da ngay xam ci li ngay tiire lu mu doon. Waaye mbër mu mag ñaar lay yóbbaale, day yóbbu fit yóbbu fetal.
Laa ilaaha illallaah.
Boo yaakaaree da ngay fett mu fital, boo yaakaaree da ngay fit da ngay fetal mu fit. Loolu mooy stratégie làmb.
Mais waaw.
Waaye daa la xamal ni la ku ko fekkee di nga fekke combat bu neex, ku ko seetaan di nga seetaan combat bu neex, ku ko fekke ci bis booba da nga gis lu musul gis ci làmb, ci wàllu mbooloo, ambiance, spectacle ak charme làmb.
Laa ilaaha illallaah. Oh.
Ndax li gën a garaaw mooy Albourakh li mu def mooy li gënoon a jafe la def mooy dafa indiwaat amateur.
Dëgg la.
Fans club rek moo am, supporter rek moo amoon, mais léegi amateur dafa ñëw, dafa dellusiwaat ci làmb.
Ci làmb.
Moo tax sama xel dal ci li nga xamante ni si tey mooy journée yii ñu organisé war ko bégale Sénégal.
Mais ñu ngi doon dégg naan Modou na faire très attention parce que am na ay nit yu nekk si ginnaaw Siteu pour sot Modou Lo daan ko nangu ci moom roi des arènes bi pour Siteu mën ko jot, pour ñu mën ko jox beneen mbër.
Dëgg la.
Ñu ngi koy dégg ci làmb ji. Loolu da ngay prévenir Modou Lo mu jug ci loolu wala?
Waa xam nga booy dugg ci dëkk fekk ndox mu taa te xamoo lu ko fa bàyyi, bu nuy xuus bul jiite. Dégg nga wolof yooyu?
Laa ilaaha illallaah.
Déggum ko de.
Booy dugg ci dëkk buntu dëkk fekk fa ndox mu taa, bu nuy xuus bul jiite.
Waaw waaw waaw. Ah, baal ba ñëpp xuus nga xool fañ jëm.
Jeex na. Xam nga lu tax ma wax loolu? Mooy kenn ku ne ak sa xalaat, kenn ku ne ak sa xel, kenn ku ne li la doy. Parce que man ñi nga xamante ni si ñoom ñooy xalaat loolu, man nekkuma seen xel. Ñi nga xamante ni si ñoo jàpp ni loolu mooy am, non non, parce que man sama stratégie bopp laa yor, mooy làmb la. Bis bu amee nag il faut dural am, sosal am, wax loo gëmul, wax loo xamul lu xew. Fekk jibi taxaw rek di wax benn affaire, nga jóge fële daal ni non mais c'est vrai Modou Lo dégg naa doy dóor sawaay mu daanu, te yow xamoo lu xew. Nit nag bala ngaa daw da ngay xam li lay dàq ba pare. Loolu mënuma cee andi benn sujet bu dul man li ma xam laa xam, di Digal ñaari mbër yi ni leen kenn ku ci ne mën ngaa am ci sa morom ndam, ndax ndam Yàlla moo koy joxe. Mooy dernière décision.
Dëgg la, dëgg la. Mais sama question bu mujj daa benn bu wala baax na wala da ngay fo.
Kon
Dama
Sama question bu lan la lamb di manigancé ba Balla Gaye jëlagul avance?
Non mais Balla adversaire lay xaar, potentiel adversaire am na ko ci lamb bi, muy Reug Reug adversaire am la, Eumeu Sène mi adversaire am la.
Balla combat royal la bëgg.
Yaa ngi dégg? Non mais si
waaw, mais démb daa woote ne combat da la bëgg.
Voilà.
parce que xam nga lan moo tax, xam lan moo tax coow li coow li coow li coow non coow li mooy lamb ji ni ñëpp di xaar ci àdduna mooy troisième combat wu Balla Gaye numéro 2 ak Modou Lo.
Laa ilaaha illallaah. Ah waaw.
Waaye gis nga Modou Lo dëgg sërëxam boobu mu teg noonu ngay wax mu naa dootuma bëri ak Balla Gaye numéro 2, du ragal de.
Ah ah
Dama ni
déet waay père. Ay père Mbaw.
dafa am loo xamante ni si boo ci dee waxtaan ak nit mu dee la tegal yenn article yi, bul ko gëm.
Ah
Balla Gaye numéro 2 Modou Lo xamante na, Balla Gaye xam na kan mooy Modou Lo, mais Modou Lo xam na kan mooy Balla Gaye numéro 2. Stratégie bi ñu teg nag mooy làmb la joo xamante ni fii sama DG, sama xarit, taalibe Serigne Saliou, borom jurul, borom jàpp ndal, borom gawat gi ci ron xay gi, nee na mën na ci milliard. Loolu mooy stratégie.
Oh Omar ndeysaan.
500 millions wala 1 milliard, loolu du ay caaxaan.
Déedéet.
Kon Modou su taxawee di leen gëmloo ni la alors dootu bëri ak Balla Gaye numéro 2 wàcce na sama gars yi.
Macha Allah.